Ginnaaw bi nga xam ne le président Macky Sall defoon na li nga xam ne ni moo di discours à la nation, wax ak li nga xam ne tamit moo di population bi à ce que li nga xam ne ni dootul déposer troisième candidature, maanaam du mën a du bokk ci li nga xam ne ni moo di élection présidentielle yii di ñëw di 2024. Loolu ginnaaw loolu nag, ki nga xam ne ni mooy opposant bi nga xam ne ni moo njëkk ci opposant yi di Ousmane Sonko, tey amoon ak entretien ak ñi nga xam ne ni ñoo di waa France 24. Ci foofu nag leeral na li nga xam ne tamit moo di mbir yi bu baax a baax a baax. Moom sax Ousmane Sonko mu ngi xam ne ba léegi ne wax dëgg fa Yàlla, li nga xam ne ni moom la président de la République jël décision, nee na amul dara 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 luñ koy féliciter, parce que yoon mayu ko woon sax. Ginnaaw mu taxaw sax, même bu fekkoon ne dane dinaa dem nekk candidat, loolu ab rusange la ci moom, parce que yoon mayu ko ko. Ginnaaw nag bi nga xamee ne nee na nag ne Macky Sall du bokk li nga xam ne ni du bokk ci li nga xam ne ni moo di élection yii di ñëw, loolu nag amul dara luñ ko ciy félicité, parce que yoon moo ko ko mayut. Ginnaaw loolu nag Ousmane Sonko leeral na bu baax a baax a baax jamono ji lii muy dund fële ca li nga xam ne tamit moo di këram, parce que mu ngi wax ci ay jafe-jafe, ci ay tolof-tolof yi nga xam ne tamit moom la nekk, te dara kenn tegu ko ko ku dul ki nga xam ne di mooy di le président Macky Sall. Moom nag mu ngi aju ci li nga xam ne ci kaddu ak entretien boobu mu amoon ak diggante waa France 24, di leeral ne jafe actuellement ni mu ngi ci ay difficultés yoo xam ne ni tey foo ko natt rek weesu na ko. Mu ngi wax sax bay wax naan pour charger li nga xam ne sax moo di ordinateur am, day génn yóbbu ko ci li nga xam ne ni moo di dëkkandoo yi ngir ñu mën ko ko charger. Maanaam électricité sax amatul ci li nga xam ne ni moo di kër ñoom Ousmane Sonko. Jamono ji may wax ak yéen, nee na bés bu bëggee di charger dara sax, li nga xam ne mooy ordinateur portable am, da koy yóbbul ci li nga xam ne ni moo di dëkkandoo ñu charger ko. Amaana électricien ñëwoon na sax ngir am aytu li nga xam ne ni ci kër ga moo di jafe-jafe wàllum courant, waaye nee na policiers yi daal ñoo ko tere ba du mën a dugg ci biir kër gi. Jamono ji nag moom nee na actuellement nii dañ ko jàpp comme li nga xam ne tamit moo di victime, tëj ko ci li nga xam ne moo di këram, bañal ko li nga xam ne tamit moo di ay droit am bu baax a baax a baax, bafoué li nga xam ne ni moo di droit am, te kenn tegu ko ku dul président de la République Macky Sall. Moom nag mu ngi àddu moo di élection yii ñu jëm, muy élection présidentielle. Nee na moom daal bu bokkut ci li nga xam ne tamit moo di élection bi, moom daal dina li nga xam ne tamit moo di dëkk bi am jama amaana am na nu muy demee, kenn du ci nekk dans la situation normale. Maanaam élection daal du jàll ci li nga xam ne tamit moo di Sénégal, ginnaaw moom boo nga xam ne ni Macky Sall bàyyi ko mu bokk ci li nga xam ne tamit moo di élection yooyu. Jamono ji nag mu ngi dànkaafu ki nga xam ne ni moo di président de la République ci entretien boobu nga xam ne ni moom la ko waa France 24 accordeel. Mu ngi ci leeral li nga xam ne tamit moo di position bu baax a baax a baax. Nee na tey la gën a taxaw, tey la gën a farlu, te tamit tey la gën a mën a nekk ci liggéey bi, ginnaaw bi nga xam ne tey da doona te sax ne dañ koo tëj. Moom nag jàpp ne jamono ji su bokkul ci li nga xam ne tamit moo di élection yi nga xam ne ni mooy élection présidentielle 2024 yi, nee na kon kenn du bokk, amaana sax élection yi du am, wala buy am dina nekk ci dans un chaos boo xam ne tey dëkk bi dina jaxasoo bu baax a baax a baax. Mbokk yi nag, jamono ji Ousmane Sonko il est beaucoup plus déterminé bi nga li nga xam ne tamit moo di ci candidature am boobu. Mu ngi ñaax ñi nga xam ne tamit ñoom la seexal liggéey bi, muy waa Pastef, di ñaax ñi nga xam ne tamit moo di ñoo di population bi, ñi ko war a jàppale ñu gën koo taxaw bu baax a baax a baax ngir mën a feesal li nga xam ne tamit moo di candidature am bu baax a baax a baax. Moom nag ni ñu mel jamono ji, entretien la amoon ak li nga xam ne tamit moo di waa France 24, leeral na bu baax a baax anam yi nga xam ne tamit moom la ko président de la République teg ci jamono ji, ci ay difficulté, ci ay jafe-jafe yi nga xam ne tey ba fay li nga xam ne tamit moo di ay droit am. Waaye tamit nag di leeral ba léegi ne moom tey la gën a jàpp, kay la gën a taxaw pour li nga xam ne tamit fërndeel li nga xam ne moo di candidature am ci li nga xam ne moo di élection présidentielle 2024. Maanaam nee na bu bokkul kenn du bokk, su bokkul élection du am.